Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Wajjaxa jëmale na lii ci man xel man xam-xam, muy xam-xamu sariya wa saxyan ak jëfee xam-xam ba wa adab ak teggin ba. Man Yàlla mi nga xam ne kaana nekkal na lii ñeel ma bil am na ci sécurité min xayri wadab ci lurut ak ñaawug mbir. Nee na suñu borom mi ma nekkal ci sécurité tàggale ma ak ñaawug mbir, sama mbir yëpp rafet. Ndax nit ki bu ñaawee mbir rek mooy waral ñaawug mujj, bu rafetee mbir rek mooy waral rafetug mujj. Kon rafetug mujj la koy jur mooy li nga xamee ne mooy rafetug mbir, waaye ñaawug mujj la koy jur mooy ñaawug mbir. Koo xamee ne sa mbir dafa ñaaw rek sa mujj ñaaw, koo xam ne sa mbir dafa rafet sa mujj dana rafet. Yàlla moom moo ma nekkal ci sécurité. Sécurité ku ko xas am da nga mucc ci mboolem xeeti balaa yi ak fitna yi, suñu borom dana la ci musal. Loolu mooy sécurité. Suñu borom moom moo jëmee ci man xam-xamu sariya yëpp ak jëfee xam-xam ba ak boole ci adab, nga xam ne moo fondement yoonu murit, muy yoonu xam-xam la ak jëfee ak teggin. Naka jekk yoonu murit noonu la mos di doxee. Wadab ñaaw mbir mooy lu dong li gisoon ñëw ci sëriñ bi di ko laaj na ko baat bi lan lay tekki. Sëriñ Tuubaa na ko xool ko ci fireekaay yi, mu xool ko ci ba sonn gisut lu muy tekki. Mu ne ko xool ko ci mun jiit, mu xool gis ñuy firee ko ay soo o xaal. Dong li ñëw wax ko sëñ bi ne ko gis naa fiñ ko saraaxa. Mu ne ko mu ngoog, su ma la ko waxoon rek loolu dalay topp ba bis penc. Yàlla moo defoon ci làmmiñu barke nga xam ne tey bu waxoon waa ji na ko ñaaw mbir lay tekki rek, konoon waaju ay mbiram yëpp day ñaaw. Moo tax mu ne ko demal xoolal ko sa bopp. Cey borom Tuubaa, loolu de kéemaan la. Làmmiñu barke rek mooy loolu. Kon suñu borom jëmale na ci man xam-xamu sariya yëpp, mboolem xam-xam bu ñuy jàng rek suñu borom jëmale na ko ci man. Waaye nag xam-xam yëpp ak jëfee dama ko cee toftal. Dama cee toftal itam adab, muy teggin, sàmmanteeg teggin ya ca xam-xam ba ak jëfee ba yëpp, ma di ci sàmmanteeg teggin ndax mooy jagal xam-xam ba ak jëfee ga. Rasuluna sunu yonent bi sala Yàlla julli alayhi ci allahu Yàlla fil ali ànd koog ñaan ña wasax bi ak saxaabaam ya waman walaahu ak képp koo xam ne dana méngoog moom. Nee na sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla Yàlla julli ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam ya, Yàlla Yàlla julwaale ci képp ku méngoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy lu fi yonent bi nekkee woon nga nekk ci teg fi sa tànk képp. Saaxa màng na makaarihi sama naqar ilal amiri jëmee ko ca buur ba bi jaahi ci dara jam ja ala simi jëraa ji màgg. Kan moo ko def? Mu ne sol umóor Yàlla muy borom mbir yi. Sunu borom mi nga xam ne moom moom mbir yëpp, alaa lahul xalq wal amro, comme moom moom mbir yi nag lii ñu doon teg Sëñ Tuubaa mu naqari ko ci géej gi lool, te lépp mi ngi juddoo ci amir bi nga xam ne moo neexoon Ndar. Nee na nag loolu suñu borom da ko këpp ci kaw buur bi, donte dañ ma ko bëggoon a këpp ñoom, suñu borom jël ko këpp ko seen kaw ñoom ñëpp. Waaye nag defalee ma ko ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ba ma jógee moom laa doon liggéey li ci géej gi. Kon sëriñ bi lépp lu ko Yàlla defal ci géej gi rek darja yonent bi ci la ko Yàlla defalee, Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbir yi. Wajaxa jëmale na lii ci man, wajaxa jëmale na lii ci man albaqi Yàlla mi fee sax ba foofu baqaa an ak sell, wala baqaa an ak sax saafiya guddi aji sell. Waye kono ta dana nekkale bii ci sama jëmm ji Saafiya di aji saafara lil anaami ñeel mbindeef yi. Sunu borom mi nga xam ne mooy ki fee sax te du faatu mukk, defal na ma des goo xam ne dama fiy des, duma faatu mukk, waaye doon ku sell, koo xamee ne lenn lu bokkut ci moom du ca tëq mukk. Mooy ku set wicc, ku fi Yàlla bàyyi nga di fi sax doo faatu mukk, waaye ba noppi set wicc, doo mos a tëq dara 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 lu wuuteeg li tax Yàlla bàyyi la fi. Yàlla moom nag daf ma fi bàyyi ma doon koo xamee ne mbindee fi ku am feebaru xol wala feebaru jëmm, boo ñëwee ma di la saafara. Loolu moom xasida yi rek benn la ci xasida, day fekk xol bu gumba mu xippi xol ba, opéré mboolem bon bon yi ca nekk sànni ko fële, kay jàng xasida commencé di gis xay bu ci waxtu ne. Kon loolu xasida yi rek moom kon mooy jëmmi sëriñ bi. Wajjaxa jëmale na lii ci man albaqi, Yàlla mi fee sax ba fa baqaan ak sax goo xam ne saafiya aji sell la. Waye ko na ta dana nekkale bii ci sama jëmm ji saafiya di aji saafara lil anaam ñeel mbindeef yi. Sama jëmm ji daal dafa mel ni Yàlla da ciy nekkal mbindeef yi. Moo tax ku jublu sëriñ bi rek say mbir day gaaw faju, say xaajo day gaaw faju, say mbir day gaaw saafarawu. Wajaxtu jëmale naa am daaxan ay tagg lil Mustafa jëmee ko ca kañu tànn ka lay sil daa kay gayndeek noon ya baax dina daa kay géejug tab ga. Kafat fekk na man fana daa ña nga xamee ne ay fenkat lañ. Nee na jëmale naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay tagg, yonent boobu di Mustafa nga xam ne noon yi dafa foroxoon ci ñoom, dafa aayoon ci ñoom ba mel ni gaynde ni mane rabi àll yëpp noonu la mane woon ay noonam, waaye noonam itam noonu lañ ko ragalee woon. Waaye itam noonu la baaxe woon ci mën a joxe ñi nga xam ne dañ koo gëmoon. Mooy baax dina daa mooy géejug tab, maanaam nu mu mën a joxe. Xam nga géej dafa tab, ndax saa boo demee mu jox la jën, jox la yeneen yi nga xam ne danga koy wut ci biir géej gi. Gis nga géej du mos a jeex. Kon géej ni nga xam ne noonu la mel ci tab te du mos a jeex, yonent bi moo ko raw ci tab. Loxom day jorom bi lu mu amaan rek du fanaan ci loxom, sallallahu alayhi wasallam. Nee na tagg yooyu ma jëmale ci moom, ñi nga xam ne ay fenkat lañ muy nooni nasaraan bi, nee na tagg yooyu moo ma leen fegal ñoom ñëpp mu mucc ci ñoom. Hadiyati samay hadiya laxoo jëmee ci yonent bi kafat ni moo ma fegal alxaara gàcci, waxal la dat moo saxalal la dal xedaa fa samay noon ishaara ak nooy. Nee na hadiya ya ma doon def di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma fegal lépp loo xam ne gàcc la, ndax mënoon na maa dal gàcc sama diggante ak noon yi, dégg nga. Ndax sëriñ bi teg nañ ko métti yoo xam ne su fekkoon ne nit yi kese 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 rek la, konoon dana weddi Yàlla, gàcc dana ko fekk ci biir géej gi ci digg mag nasaraan yi. Moo tax mu ne samay hadiya ya ma doon jox yonent bi moo ma fegal gàcc gu dox sama diggante ak noon yi. Aw ma ci ñoom sama diggante ak ñoom kenn mosta fàttali genn gàcc goo xam ne dal na ma ci biir géej gi. Waaye buñ demee ba nooy ñoom ñëpp samay noon, nee na hadiya ya may jox yonent bi di ko tagg ci waxtu wu ne moo ma saxalal loolu, ñoom ñëpp ñu mujj nooy bëgg mokk ma. Am na ñoo xam ne dañuy jàllal bi ko di ma liggéeyal, am ñoo xam ne dañoo gëm topp ma. Kon waxala da saxalal na dàkk la dañ daa fa samay noon isaara ak nooy. Kon wa anna Allaha bari'un minal musrikina wa rasuluhu, xasida googu foofu la yem. Ba tey mu dalaat beneen xasida gu tudd anna Allaha bari'un minal musrikina. Ba tey wax naa leen sëriñ bi xasidaam goo gis rek day mel ni taalifut ci genn xasida, waaye taalif na ci ay xasida wala ñaari xasida. Kon ba tey xasida gi nga xam ne moom la ñuy bëgg firi si waat moo tuddaat anna Allaha bari'un minal musrikina wa rasuluhu. Ba tey lam tënkee woon gee rek la tënkee gii, waaye nag bokkuñu ba tey li ñuy wax. Waaye nag ba tey duñ wuutee li nga xam ne moo di lu bari de. Moo tax mu tàmbalee ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yërëm ko soob ci àlaxira. Nee na maa ngi tàmbale ci tur Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy ki xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ko soob ci àlaxira. Allahumma yow sunu borom, maa ngi lay ñaan bi àqi wajhillaahi, ci àq sa jëmm jëw Yàlla taala, sa jëmm jëw aji kawe, alkarim, ci aji tedd. Li ma lay ñaan mooy sël Yàlla nga sax dàkk julli, wasalim tey sëlmal, wa barik tey dolli barke ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ali na nga julli waale ci waa këram, wa bi ak saabaam ya, kama basartoo, comme ni nga ko bégalee. Sala Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala, yow mi aji kaw, ali ci kaw moom yonent bi ali julli waaleel ci waa këram ñi, wa sax bi ak saabaam ya, wa salama ta nga dolli ko wóolu, wa baraka ta nga dolli ko barke, comme ni nga ko bégalee, bi xawlika, ci wax ji nga wax ci alquran ne anna laa naka Yàlla de bari un aji set wicc la minal musrikin, ci way bokkaale ñëpp, wa rasuluhu, moog yonentoom. Mu yee sunu borom, maa ngi lay ñaan ci xàq sa jëmm ju tedd ji, ci xàq sa jëmm ju màgg ji, maa ngi lay ñaan sa jëmm ju màgg ji nga xam ne ju tedd la te kawe, Yàlla nga julli tey sëlmal te dolli barke ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa, trop mooy Muhammad. Yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam ya, dégg nga, comme ni nga xam ne noonu nga ko bégalee. Yàlla nga julli yow Yàlla, yow mi aji kawe, ci kawam, julli ci waa këram ak saabaam ya, na nga sëlmal ci moom te dolli ko barke comme ni nga ko bégalee ci wax ji nga wax ci alquran ni anna Allaha bari'un minal musrikin wa rasuluhu. Xam nga loolu rek garaat la. Nit ñi lu ñuy bëri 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 bëri, dëgg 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 Yàlla moo bëgg yonent bi. Ah, waxut Yàlla ci boppam moom dëñ na ci bokkaalekat yi moog jullit yi.
Waaye bu waxee yonent bi rek yóbbaale na ñëpp, képp kuy jullit. Waaye mu ne anna laax naka Yàlla ñi naa mu ne bëri un aji set wicc la minal musrikiina ci way bokkaal Yàlla ñi wa rasulu ak yonentoom. Dafa mel ne lu Yàlla set rek yonentu set na ci, lu yonentu set rek Yàlla set na ci. Loolu gu daraja rek, daraja foofu la yem, mbégte foofu la yem. Yonent bi moo tax daan na bokk na ci aaya yam daan gën a xool di bég lool mooy aaya yi. Ah, am na ci aaya yoo xam ne ci Alquran yonent bi bu ko xalaataan rek day bég, waaye am na yoo xam ne bu ko xalaataan rek day jooy. Waaw, lu mel ni fastaqim kama umirta wa man taaba mahaka, yonent bi nee na moo tax ma gaaw bee jaaw. Fu ma jaar ci xeeti métit, fu ne jaar naa fa ci lislaam, fu lu ne teg nañ ma ko, lu ne wax nañ ma ko, ma xëy Yàlla na ma fastaqim kama umirta, jubal yow yonent Yàlla Muhammad, wa man taaba mahaka, ak képp ku la gëm topp la. Ah waaw, ndeysaan. Waaye saari ay yi moom mbégte la ndax dafa ñëw di ko tagg. Waaw, dafa ñëw di ko tagg. Moo tax mu ne kama basartuhu bi qawlika anna Allaha bari'un minal mushrikin. Kon xasida googu ba tey loolu la ko tënkee, mu tàmbalee xasida gi alhamdulillahi allazi qad rafaha diina nabil muntaxa fartafa. Xoolal xasida gi ñi génnoon, mi ngi ko tàmbalee woon alhamdulillahi alkarimi rafi al akramil baqi wali nafi. Waaye ñaareelu bayit bi moom la waxoon nahmadu ala kitaabin rafaha diina nabil muntaxa fartafa. Waaye xoolal bii nii ñii dugaat, nga xam ne geneen xasida la moom fi mu tàmbalee, nga xam ne moom dafa tàmbalee alhamdulillahi lazi qad rafaha diina nabil muntaxa fartafa. Maanaam même maxnaa bi la, waaye wéy ni ñoo bokkut. Dégg ni mu ko dugalante lu rafet la ci wàllu badian. Xoolal ba tey naskuruhu ala kitaabin nasaba hisnan asinan qad kafaanal wasaba. Fee lan lañ jàngoon? Naskuru ala kitaabin nasaba hisnan asinan qad kafaani. Fee nasaba la defoon, fii wasaba. Wasaba mooy tekki feebar. Fee nag nasaba la waxoon muy tekki coono. Xoolal ba tey fii mu ne naskuruhu ala kitaabin xafada man saahu taqdimuna fan xafada. Même ba tey fii lan la waxoon? Ahmadu rabbiya, fee moom la waxoon Ahmadu rabbiya la si xat xafada man saa oo taqdimuna fan xafada. Nga xam ne kon fii Ahmadu rabbiya la indi, fee moom dafa indi naskuruhu ala kitaabin xafada. Gis nga fee la waxoon Ahmadu, fii mu wax ahmaduhu subhanahu is jasama suróora man lam yaxwana fan jasama. Nga xam ne ñaari xasida boo xoolee dañuy duggante. Fii mu ne lillaahi am diya dawaa man wa jasam suróora kulli man xalaani fan jasam. Noonu la toppee xasida yi, am dugalante bu rafet lu ñuy wax ci wàllu xam-xamu ba deex lu rafet la. Noonu la dugalee xasida gi. Gis nga lan la waxaat ba tey? Lillaahi am diya wa kulli damma maxal mu naa loxo bii fan damma. Jàngatal fii lillaahi sukre wa ilayhi damma bil Mustafa kulléeri dan fan damma. Nga xam ne da koo dugalante, nga xam ne wéy ni bokkuñu. Waaw, donte da ngay gis seen maxnaa yi niroo, waaye fekk wéy ni bokkuñu. Noonu la rablante xasida gi, noonu la dugalante ñaari xasida yi ba mu jeex takk. Waaw, moo tax mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yee ñeent lillahi aji sax la ñeel Yàlla alasi Yàlla mi nga xamee ne xad rafaha moo yëkkati diina nabi diinay kañ solo ko almuntaxa kada kuñ tànn fartafaha te mu dal di yëkkatiku. Naskuruhu danañu ko sant moom Yàlla moom ala kitaabin ci Alquran ji nga xam ne nasaba moo sampu xisnan tata xasinan gudi aji wóor xat kafaana goo xam ne danañu fegal wasaba li nga xam ne moo di tawat mooy almaral. Naskuruhu danañu ko sant moom Yàlla moom ala kitaabin ci Alquran ji nga xam ne xafada suufel na man képp koo xamee ne saa ahoo doon na ko naqari taqdimu naa sunu jiitu ñun Sëñ Tuubaa fan xafada te mu dal di suufe. Mu ne mboolem xeeti cant yee ñeent aji sax la ñeel Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne moo yëkkati diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu féetee kaw mboolem xeeti aada yi fi nekkoon yëpp, diine yonent bi moo leen féete kaw. Yàlla moom ñu ngi koy sante ci téere bi di Alquran nga xam ne bi mu ko wàccee ci ñun moo ñi may kaaraange gu wóor goo xamee ne laqatu nañ ci kaaraange gu wóor goo xamee ne kenn mënu ñay lor mukk. Loolu ci Alquran lañ ko jëlee. Alquran jooju moo ñu fegal lépp luy xeeti tawtu xol ak tawtu jëmm yëpp, Alquran moo na ko fegal. Yàlla dañ koy sant ba tey ci Alquran ji nga xamee ne ñun Sëñ Tuubaa képp koo xamee ne jiitu gi ñu Yàlla jiital, jiital gu ñu Yàlla jiital dafa la doon métti wala mu doon naqari, ñu ne Alquran ci boppam moo ñu jiital ci waxtu woowee, donte yow jamono jooju dal doon naqari. Kon noo ngi sant Yàlla ci Alquran ji nga xamee ne képp koo xam ne doon na la naqari sunu jiitu, Alquran moo la suufeel nga daal di suufee ca saasa. Naskuru ala kitaabin xafada man sa wa taqdimuna fan xafada. Kon koo xamee ne dangaa bañoon Sëñ Tuubaa jiitu, Alquran moo lay suufee, yow moom doo mos a jiitu moom. Xam nga sëñ bi neewul ne maanaam man maa koy fajal sama bopp, déedéet, Alquran ci boppam moo lay suufeel, te Alquran ku mu suufeel moom dooroo yëkkati ko bëgg noonu. Ahmadu sant naa ko moom Yàlla subhaanahu tudd na mag sellam is jasama ba nga xamee ne dog na suróora man mbégteem ña nga xamee ne lam yaxoona bëgguñ ñu woon fan jasama ta mu dog.
Ngir mooy noon yi lay ndokk rek. Mu ne Yàlla maa ngi koy sant di ko gërëm ci sama xol ci waxtu ne maa ngi tudd ak sellam di ko sëri lépp lu yellut ci moom. Ba nga xamee ne ñi nga xam ne bëgguñu woon ñëpp dañu doon ndokk, mooy duñu bégee. Xam nga soo noon bu la meree dëgg-dëgg day bég. Wallaay lasim lu la mën a dal ci xeetu lor rek. Loolu mooy tukkib géej gi rek. Maanaam ci ngay xamee woon ñi bëgg Sëñ Tuubaa ak ñi ko bëggutoon ñëpp. Waaw. Gis nga boo amee nekkee ci xat-xat, ci ngay xamee sa xarit, ci ngay xamee sa mbokk dëgg-dëgg mooy ñan ba nga mën leen di jàpp. Ndax am na ñoo xam ne dañ lay ree naan ah moom de da doon dugg dugg bopp. Yàlla bu Yàlla def na nga nekkoon ci lu baax. Boo nekkoon ci dénoncer l'islam, di défendre l'islam, bañ xëy génn la, da ngay dégg sax même sax ñi nekk ci biir l'islam ñoo naan dafa dëgër bopp. Lii muy def kenn sant ko ko, te fekk yow wallahi ci lu baax ci nga ne woon. Sëñ Tuubaa may dem ci géej gi loolu la ñu bëri ay jullit lu woon, waaye dañoo bigoon ngir lan yóbbuñ ko yóbbu, dañoo defoon itam dañ ko faat. Waaye nee na maa ngi sant Yàlla ba nga xamee ne lañ defoon amul. Yàlla wëlbati na ko. Moo tax mu ne maa ngi sant Yàlla di ko sëri lépp lu yellut ci moom ba nga xamee ne dog na mbégum ña nga xamee ne doon nañu bëgg mbégum ñi nga xamee ne waaw doon nañ bëgg suñu faatu, Yàlla dog ko ba noppi nag mu daal di dog. Nga xam ne woon ñoom seeni mbégte mi dafa mujj soppee ko aw naqar ci ñoom, ndax sëriñ bi dem na ci géej gi ba ñëw. Moo tax mu ne subhaanahu tudd na ma sellam ijasma ba nga xamee ne dégg nga dog na su roora man mbégum ñi nga xam ne lam yaxu naa bëgguñu woon ba ñuy dem ci géej gi. Fan jasama mu dal di dog, ndax ñoom dañuy defoon ne sëriñ bi day des ci géej gi rek waaye du ñëwaat. Moo tax nag loolu moo waroon ñi bég lool. Loolu mooy noonu dëgg, booy jàpp noonu dëgg-dëgg mooy kooku. Lii lay ñeen Yàlla am di sama cantu xol wa damaate tàppe na kulli sama lépp maxal mun a ànd koog samay bëgg-bëgg, samay mbébét loxo jëmee ko ci moom bihi ci kattanam fan dama ta mu tàppe ko. Nee na sama cantu xol ñeel na Yàlla moom mi nga xamee ne sama lépp da koo jël boole ko ci boppam. Lépp loo xamee ne sama bëgg-bëgg la itam da koo jël boole ko ci boppam. Lu ma bëgg rek Yàlla da ciy taxaw ca sansa defal ma ko. Kon Yàlla moo ma jël tàppe ma ci boppam, dugal ma ci boppam. Dégg nga? Moo tax mu ne ñeel na Yàlla sama cantu xol moom mi nga xam ne dafa jël sama lépp, dégg nga, dugal ko ci biiram, dugal ko ci biir kattanam, ànd ko samay bëgg-bëgg yëpp da koo jël dugal ko ci biir kattanam, jël lépp dugal ko, maanaam daal sama dara du génn Yàlla. Loolu mooy wax ji. Li laay ñeel na Yàlla moom kottu kottu sukuru naa sunu cant xat fataha ba nga xamee ne hubbil na lanaa ñeel nu baabal amaani buntu sécurité abadan faw fan fataha tamu dal di hubbeeku. Nee na ñeel na Yàlla moom kottu kottu sunuy cant gannaaw ba nga xamee ne moo ñu tijjil li nga xamee ne mooy buntu sécurité, mu daal di hubbeeku ne fang, ñi daal di am sécurité ba kenn mënatul ña lor. Kon nag kon Yàlla rek lañu war a sant. Xaddada xupp na rabbuna sunu borom xeddaaxu noonam ba wa kasarta mu dammate silaaha kulli man ngandaayu képp koo xamee ne xalaani doon na ma bañ fan kasarta mu daal di damm. Nee na xupp na moom sunu borom noonam ba nga xamee ne moo sababoon tukki ba bañ yóbbu ma ca fa nga xamee ne mooy Mayomba ak Galwaar, noonam boobu suñu borom xupp na ko ba ngàndaayam. Loolu la muy tekki rek mooy tëral na ngàndaayam ba jëmmi noonu ba ci boppam moom mujj na torox. Loolu mooy dammate ngàndaay gi nga xam ne suñu borom da koo xupp mu daal di téye mboolem ngàndaay lañ doon fitnal sëriñ bi yëpp te ci moom la juddoo. Dem na ba mujj jural ko ay tolof tolof ak musiba ba mu faatu ci faatu bu ñaaw. Moo tax ma ne xadada xupp na rëbb naa suñu borom xedaaw noonam ba wa kasarta mu dammete silaaha kulli man ngàndaayu képp koo xamee ne xalaa ni doon nañu bañ fan kasara ta mu daal di dammati ko ca sansa ba nga xam ne ay ngàndaayam da yëpp daal tëral na leen, ndax def na pexe mu nekk, nos na pexe mu ne mujj sotti ba mujj jural ko moom noon bi ay tolof tolof ak musiba ba mu faatu. Yàlla ñu ci Yàlla musal woon yaasu billahi. Itam kon xasida yi dañoo nekk ci doy toftale. Gis nga ñaari xasida yi ñu dugante. Xasida guñ génnoon ba tey lan la waxoon? Xasida guñ génnoon sëriñ bi da caa waxoon ne baaraka fi kulliyati lii wa kasar silaaha man kaana yu jaari fii yu jaari la def fan kasar. Xoolal xasida yi ñuy firiwaat ba tey mu def xaddada rabbuna hedaahu wa kasar silaaha kulli man xalaani fan kasar. Léegi bayit bi ci topp di baaraka li rabbi fii jihaadi wa maadiyan qabila nixmal haadi, mooy bayit boobu. Fee moom day wax rafa diinal muntaqal mustafahe man jasamal asabi fadlil anfahe. Moo tax mu wax ne moom sëriñ bi baaraka barkeel na lii ñel ma rabbi sama borom fii jihaadi sama jihaad ji ma doon jihaad ngir jëmmam ja. Wa maadiyan jihaad ja nga xamee ne aji way la xabila nangul na ma ko. Neex ma eska yi alhaadi Yàlla muy aji gindee ji teg ci yoonu siraatal mustaqim. Nee na mboolem samay jihaad suñu borom nangu na ko. Jihaad ji ma sequtoon ak nasaraan ci biir géej gi yëpp Yàlla nangu na ko. Jihaad ji nga xam ne wéy na bu yàgg suñu borom lépp nangul na ma ko. Waaye ba noppi da caa dugal li nga xam ne mooy mbootum barke. Yàlla mu ba tey mooy ki nga xam ne mooy aji jubali ji te moo ma gindi ci biir tukki bii ma nekkoon ci waxtu ne. Baraka barkeel na lii ñel ma rabbi sama borom fii jihaad yi samay jihaad Yàlla def na ca barke. Wa maadiyan jay aji way xabila nangu na ko. Neex ma amul morom dégg nga alhaadi Yàlla muy aji gindi. Nga xam ne woyoon na sama digg ak noonu yëpp suñu borom nangu na ko waaye da caa roof li nga xam ne moo di jëmi barke. Radiya gërëm na ani ci man Yàlla mi nga xam ne loxo moom tawhiid yi sama tawhiid Bi xidmati ànd koog sama liggéeyal fu ma toll li abbi ñeel jaamam ba alwahidi kay aji wéet ci biir mbindeef yi, yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom mi nga xamee ne tawxiid yi may jaamu yëpp moom rek la ñeel, moom rek laa fas ci sama xol ci waxtu ne di ko jaamu, di ko gërëm, di ko sant. Fu ma toll nag di liggéeyal jaamam bii di yonent bi nga xam ne bokk na ci turam yi mooy alwahid. Buñ ko waxee mooy ay alwahidi fil wara, mooy mbindeef yëpp moom dafa wéet, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yasara dana yombalal lii ñeel ma alqahaaru Yàlla muy notaakoon bi maa taasara lépp loo xam ne jafe woon na ala si waaye kudut man wa umuri samay mbir yasara dana ko yombalal. Nee ne suñu borom mi tudd qahaaru nga xam ne mooy ku not lépp, nee na lépp loo xam ne ku dul man ba nga ko soxlaa dafa jafe woon, Yàlla moom daf ma koy yombalal. Loolu mooy waaye Yàlla dëgg-dëgg de. Samay mbir ba tey du jafe mukk lu dul suñu borom yombal na ko ci waxtu ni. Awaani ya tàpp na ma arrahmaanu Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna wa rahimu tey aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Laa sama nii dana ma tuxuk fii abadin faw tarxiimu yërmande Yàlla. Gis nga kon turam wii di Rahman ak rahim Yàlla da ko cee tàpp, nga xam ne bu doon Rahman bu doon jëmm, dégg nga, rahim di jëmm, nga xam ne Yàlla dafa jël sëriñ bi dugal ko ci ñaari jëmm yi, ndax Rahman mooy aduna, rahim mooy alaxira. Kon sëriñ bi Yàlla dugal na ko ci boppam ci aduna, Yàlla dugal na ko ci boppam ci ëllëg yamal xiyam. Kon sëriñ bi moom mooy ci gaay Yàlla yi la bokk. Kon suñu borom mi Rahman fat na ma ci boppam, tàpp na ma ci boppam. Suñu borom mi rahim tàpp na ma ci boppam, fat na ma ci boppam, ba noppi taqale na ma faw ak yërmandeem ji. Mooy koo xam ne du tàggug yërmande suñu borom rek, ndax suñu borom bu la fatee doo tàggug yërmandeem. Mat una bii tagg kañu solo ko almuntaxa kada kuñ tànn, dégg nga, dégg nga. Mat una bii tagg kañu solo ko almuntaxa kada kuñ tànn kalaami mooy sama wax. Wa fil heda anka minal kalaami. Wa anka te ci lay méttalee fil heda ci samay biit noon minal kilaam ci li nga xam ne moo di jam-jam ya. Nee na tagg kañu solo ka nga xam ne mooy ku Yàlla tànnal boppam mu set wicci, nee na mooy sama wax, maanaam daal ci samay biit noonu sama wax lépp lépp mooy tagg yonent bi, leneen bokkut ci. Te nag ci tagg yonent boobu ma nekkee ko sama biit noonu, nee na dafa mel ni maanaam jaasit laa jël di leen bojj ci waxtu ne jam-jam yoo xam ne du wér. Moo tax bu ñu ne ankaar rek mooy jam-jam boo xamee ne maanaam dañ la ko jam ba noppi, bañ la ko jamee ba noppi du wér. Moo tax bu ñu ne naka la adwa aw fiihi mooy qaxarahu qatlan wa tajrihan, wala ñu ne nakal jurha mooy qassarahu walam yabrax baxda, maanaam jam-jam boo xam ne dañ la ko jam ba noppi te du wér. Loolu mooy naka la adwa wa fiihi naka nikaayatan aw qaxa bihi. Naka mooy xasamahu wa qalba, maanaam nit koo xam ne da nga koo not noonu yoo xam ne da nga leen not ba noppi gaañ leen gaañ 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 yoo xam ne duñ wér mukk. Lu mel ni xare Badar ñañ fa gaañoon ci ay yéeféer ci leen jaaree faatu, ndax jam-jam yooyu ku ne xam ne ne kenn mënu ko faj mu wér. Loolu mooy anka minal kilaami. Kon tagg yonent bi mooy sama wax, te wa anka dégg nga moom lay méttitalee fi ne daa ci samay biit noonu minal kilaam ci ay jam-jam, maanaam moom laa leen di jamee ñi doon jam-jam yu métti yoo xam ne duñu wér mukk ba pencam Yàlla. Ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko amee. Nabina sunu yonent bi Ahmadu te mooy Ahmad, lan yu jara kenn du rawanteeg moom am daaxoo ay tagg yi ma koy tagg, xat sax saxat moo dàq fu Jaara kàccoor yi. Neen sunu yonent bi di Ahmad kenn du rawanteeg moom ndax mbindeef yi duut moromi kenn. Waa fu mu teg yonent bi kenn masu koo gis. Moo tax mu ne kenn du rawanteeg moom, tagg yi ma koy tagg nag moo ma sëril tubaab yi muy kàccoor, ñoom lay tuddee ba tey kàccoor tubaab yi, moo ma sëril kàccoor yi. Axrajani génne na ma allahu Yàlla bihi ci kàttanam min sànni ma bàyyi ko ci njorto kese kese ilaa yaqinin jëm ci yaqin mooy téefu wóor faa isan mbir moom may aji tuufu bil man ni ci li nga xam ne moo di xéwal. Yàlla génne na ma ci mbaaxam ma bàyyi ko ci njorto jëm ci yaqin, ndax ku nekkul ci yaqin ci njorto kese kese ci ngay dëkk, te njorto kese kese léeg-léeg man ngaa njorto la nga njorto nga defee woon ni nii la neexee te fekk nag nekkeewul ko loolu ba njorto lu ñaaw la. Man ngaa njorto ba tey la nga njorto Yàlla sunu mën a defal la ci yaqin na nga ko njortoon mu amee noonu. Moo tax nga digg Alquran inna baxda sanni ismun lenn ci njorto bàkkaar la. Njorto nag loo koy indi la cëpp mooy ñàkk yaqiin, loolu mooy indi njorto. Te mooy lu mel ni masalan ñi sàccal la nga defe ne diw ko sàcc te fekk du diw, te fekk sax Yàlla gëm na ne ko sàcc ko, waaye yow da ngaa njort ne moo ko sàcc, kon kooku bàkkaaru nga xam nga ne ndax tooñ nga ko, dégg nga, ndax yow amoo ci lu wér péng. Su fekkoon ne nag bam ko sàccee dalaa wóor ne dégg nga da maanaam ñi ko fekkee ñoo la ko wax wala benn gisul ko sa bopp te moom gisul la, kooku yëqin nga ci am, waaw, nga xam ne amoo ci njorto. Waaye ngeen bokk kër gi rek ñi sàcc la dara nga defee ne diw ko sàcc, kooku mooy njorto. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla génnee na ma ci kàttanam ma bàyyi ko ci njorto jëm ci téyefu wóor, waaye tuufu naa ci xéewal suñu borom yi ci waxtu ne lépp lu may bëgg ci xéewal suñu borom defal na ma ko ba ma am ci la ma ci bëgg. Laxoo ñeel na ko moom yonent bi imtidaa yi sama tagg mu datan ab diir murtadiya mbir moom may aji gërëm xan walis ko waradiya gërëm na ani ci man doona suxtuñ ci lurut ak sànji.
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama tagg ñeel na ko aw diir ba ma nekkee ci géej ga. Am na diir boo xam ne moom rek laa doon tagg ngir lan? Bég ci moom, kontaan ci moom, di ko gërëm ci waxtu ne. Waaye moom it gërëm na ma te dootutuma mere mukk, dootutuma sànji mukk. Mati sama tagg la hoo jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam minal muharrami, mi ngi tàmbali ko ci weeru muharram, ila jumaada saniya, ba ci jumaada saniya. Hadaya ay hadiyay tagg la yoo xamee ne saafiya, yoo xamee ne yu sell la. Nee na sama tagg yi may tagg yonent yi, boo bëgg a xam juróom benn weer yi ana fan la tàmbalee ak fu mu yem, ma ne la weeru muharram ba jumaada saaniya. Xasida goo gis ma bind rek dafa jëm ci tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te ay hadiya laa ko def, mu doon hadiya yoo xam ne dama koo def rek ngir jëm Yàlla, hadiya yu sell la. Sukri sama cant nag, dégg nga, min rajab, mi ngi bàyyi ko ci weeru rajab, bil sil hijjati, ba ci mujjanteelu weeru sil hijja, bi an fa'i salaati, ànd ko gën kaa jëriñu li nga xamee ne moo di julli. Dégg nga, sukuri sama cant yi soo xajab boroomi keemaan lañ. Nee na sama cant ànd ko gën kaa jëriñe ci xeeti julli mu ngi tàmbale ci weeru rajab ba jeexantalu weeru tabaski. Nee na cant yoo xam ne sunu borom daf ma caa defal ay keemaan yu bari. Kon xasida goo gis ma tàmbale ko weeru rajab ba weeru sul hijja, juróom benn weer yooyu lu ma fi bind rek, loolu xasida goo xam ne dafa jëm ci salaatu ala nabi, ma di ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye di ci santaale sama borom ci may yu ma defal gannaaw bu may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma ne suuri samay cant bi an fayin salaati, ànd ko gën kaa jëriñe ci xeeti julli, min rajab, li mi ngi tàmbalee ci weeru rajab, li xibi sil hijjati, ba ci mujjanteelu sil hijja. Sukuri sama cant yi nag soo xajab boroomi keemaan lañ. Cant yu keemaan yu raar yoo xam ne ci man rek nga koy fekk, ma di ko sant suñu borom, moom ngay fekk ci man. Radiye gërëm na ani ci man, man ka nga xam ne raditu gërëm loo na xanu walis ko. Waqaala wax na lii ñeel ma: xus jàppal siriye sama mbóot, wasunhu ta nga ñoŋal ko. Neene suñ borom gërëm na ma, ma gërëm ko ba noppi, mu jox ma mbóot moo xam ne dana ma jël ko yow sëñ Tuubaa ba noppi nag, waaye nanga ko nëbb bu ko kenn xam. Kenn mos dégg loolu waaye. Nee na dana ko bu ko wax kenn, nëbb ko bu ko kenn yëg, bu kenn yëg mbóot bi, nëbb ko bu ko kenn xam. Waxaala wax na lii ñeel ma na ma: xus jëlal lii siriya mu doon li nga xam ne moo di sama mbóot, wasunu ta nga ñoŋal ko, mooy nëbb ko bu ko kenn xam. Kon loolu moo tax mu gërëm Yàlla, Yàlla gërëm ko. Kon ñoom ñaar rek ko xam. Karamu baaxin tiranga Yàlla mi fee sax ba faw kaana kook nekkal na lii ñeel ma bil am ni ci li nga xam ne moo di sécurité. Moom kat taxaara ni laabal na ma wa ataaba teyalal na lii ñeel ma sama ni samay jamono. Nee na tiraanga yu ma sun borom xapp yu ma tuur, moom Yàlla mi fee sax te du faatu ma ko, tiraangam yi ma tuur, nee na tiraanga yooyu ñoo mujj di ma jox sécurité. Sëriñ bi dafa bëri tiraanga ba tiraanga yi ñoo koy jox sécurité. Kenn mos dégg loolu. Nee na tiraanga yooyu ñoo ma laabal ci lépp luy tëq-tëq rek. Man mucc naa ci, man du ma tëq, damaa laab ba faw ngir tiraange suñu borom bi ma defal. Moo tax itam ba tey tiraanga yooyu sama jamono tey mooy la waxoon ci wakaana rek. Wakaana xan akramani rahmaanu ikraman kafa kulu di duru wa fay di wa kafa. Nee na Yàlla tiraanga yi ma defal ci turam yi di Rahmaan, tiraanga ji dafa bëri ba lor gu nar a ñëw sax, tiraange ñoo lay fànq, ñoo lay dàq. Yaqulu dana womat lii jëmee ci man karaw man tiraangay ka nga xamee ne, dégg nga, xaddaani gindi na ma bi sikri ci alquraanam ji. Waraadate mu tàggatal ma man xaadaani ñi nga xam ne doon nañ ma noonee. Nee ne dana womatu ñëw ci man tiraangay suñu borom mi nga xam ne moo ma gindil boppam ci alquraanam, nga xam ne sama lépp ci alquraan laa ko jëlee. Lépp lu ma am ba ngeen may naw rek, Sëñ Tuubaa neen ci alquraan ci laa ko jëlee. Waaye itam sama noon suñu borom tàggatal na ma leen ba ñu ñëpp nooy, luñ may bañ bañ mujj nañ bëgg ma. Moo tax ma ne yëquudu dana womat li jëmee ci man karramu man tiraanga yi Yàlla mi nga xam ne xadaani moo ma gindi. Dégg nga, yëquudu dana womatu li jëm ci man karamu man tiraanga Yàlla mi nga xam ne xadaani moo ma gindi bi sikri ci alquraanam ji, waraadate mu tàggatal ma man xaadaani ñi nga xam ne doon nañ ma noonee. Tiraanga yi suñu borom subhaanahu wa taala moo ma ko defal. Naxwan xam-xamu naxu yesoonu moo protésé sikro alquran ji alxakima bada buñ xereñee ci solo lu fàddu. Insa oho ndem soob na ko. Waqaada te woo mat na li jëmee ci man taxkima li nga xam ne moo di ay xereñte, muy xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam xikma, mooy ak xereñ ci waxtu ne ci mbir yëpp. Nee na xam-xamu naxu ba faw maanaam mooy aar alquran. Alquran fu ne bu ñu laaj ana ban xam-xam moo koy aar, bokk na ci xam-xam mooy xam-xamu naxu moo jiitu, moo ñëw di ko aar. Nga xam ne fu ne ku ko bëgg a yàq rek moom xam-xamu naxu moom danoosé na ko moom, ndax moom règlement buñ fi tëral la ba noppi. Waaw, règlement la boo xam ne tëral nañ ko ba noppi. Alquran Yàlla dogal na ne kenn mënatul koo yàq. Waaw, ndax xam-xamu naxu moom ku ko yàq xam-xamu naxu moo koy weddi. Kon naxwan xam-xamu naxu yësoonu dana ñoŋal ba faw sikro alquranam ji alxakima ba da buñ xarañi ci solo lu fàddu insa oo ndem soob na ko. Bu soobee Yàlla xam-xamu naxu mooy aar alquran ba kenn du ci dugal baat yi ci bokkut. Waxaadate wamatal na li jëmee ci man taxkima ak xereñte ci waxtu ne. Wajaxtu jëmale naa ku li sama lépp bi nabi ci daraja yonent bi al Arabi ka nga xam ne mooy kojug arab, li man jëmee ci ka nga xam ne xabaani moo ma may bi lisaanil Arabi li nga xam ne mooy làmmiñu arab.
Nee na lépp loo xam ne bokk na ci man rek, ñi ne man Sëriñ Tuubaa maa ko moom, dama ko jox ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ko jug arab, ndax moom mooy njiitu arab yëpp. Nee na dama ko jox Yàlla mi nga xam ne moo may làmmiñu arab. Loolu mooy liban xabaati bi lisaanil arabi. Suñu borom moo may làmmiñu arab, moo tax damay jox sama lépp suñu borom moomee, waaye ci darja yonent bi mooy topp ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne rafantu xattiya ila taxrif al arabiyati bila taxrifi. Mu ne rafantu yëkkati naa xattiya sama bind ila taxrifil arabiyati jëm ci xamle langu arab, luqatul arabiya, dama jëm ngir xamle ko bila taxrifi ci lurut ak soppi. Kooku la ñuy wax li nga xam ne moo di taxrif. Moo tax bu ñu ne taxriful kalaami an mawaadihi mooy taqyiruhu wa tabdiluhu wa ihtaauhu tafsiran muqayiran li maqasidihi. Maanaam baat bi niñ koy firee la nga xamee ne moom lañ jublu ca maxnaa ba, da nga ko wëlbati soppee ko neneen. Loolu sax ñëw ni ci alquran, defe naa ne ñoom yuxarifoona al kalima an mawaadihi, Yàlla wax na ko ci alquran. Waaw, yuxarifoona al kalima an mawaadihi mooy fekk baat bi nga soppi ko, maanaam yow nu la neex rek nga defee ko. Buñ na xarifil qallama mooy baraahu fa qataxa rasuhu muharrafan. Buñ na xarif kalaama mooy ahtaahu tafsiran muqaayiran li maqaasidihi. Dégg nga, mu ngi noonu. Kon daal dafa wax ne rek maanaam langu arab damaa ñëw ngir xamle ko te duma ko soppi, maanaam duma ci sopp dara lu ci bokkut. Duma ko waxee noo xamee ne bu ma ko waxee dama koy soppi, firee ko neneen noo xamee ne dama koy soppi, déedéet. Nim nekkee rek noonu laa koy xamlee moom langu arab. Moo tax man yëkkati naa samay mbind yëpp. Kon loolu xasida yi ba tegtal la ci, ndax xasida lii nit lum jàng-jàng arab mëntu bind lii. Wallahi lancim, lum jàng-jàng arab mëntu bind lii mukk. Waaw, ni alquran nekkee arab la xasida yi nekkee arab. Xasida yi amul wolofal, lépp arab la, ndax yonent bañ ko jëmale yonentu arab la, saxaaba yi kasaalika naka ña ko toppoon. Kon mu ngi noonu, moo tax léppam arab la ko mos def. Moo tax rafantu yëkkati naa xati samay mbind ila taxrifil arabiyati jëm ci xamle langu arab bila taxrifi ci lu dul ak soppi, du ma ci soppi dara. Salaamu man sëlmalu ka nga xam ne lay say saal du dañ mukk sama daa doon kilifa gu ñëpp jëmale ay xajo tu jublu aj jëm ci kenn. Ala sujaa Yàlla na ko sotti ci kaw jàmbaar ba ci lu xuro bi kay borom xare ya ahmada mooy Ahmad. Nee na sëlmaluk suñu borom bi nga xam ne moom du dañ mukk doon kilifa gu ñëpp jëmale ay aajo tu jublu aju jëm ci kenn. Yàlla na ko sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne mooy jàmbaar ji waaye mooy borom xare yi, kooku mooy Ahmad. Sujaa bu ñu ko waxee mooy jàmbaar ju ñeme, mooy xol bi ci bopp moo ñeme, moo tax mu daan jiite xare ya. Dégg nga, bisul xuro bi jàllil kuro bi. Defe naan boo demee nooral are bi maa iriyaay ca Mawaahibu Naafi xasida gu tedd googu. Kon yonent bi mooy borom xare ya nga xam ne moom kenn rek moo yoroon fiiti xare yëpp, jullit ñëpp saxaaba yi sax ñoo ñetti leen seen bopp. Nee na muñ demaat ba tiit mel na ku jaaxle, dañuy ñëw làqatu ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax làqatu googu ñuy làqatu ci gannaaw yonent bi dana leen yokkaat geneen gëm-gëm, dana leen yokkaat beneen pas-pas. Wajaxtu jëmale naa am daahi samay tagg ila baxri na daa jëmee ci géejug tab gi. Lay si leen daa kay gayndek noon bi, kay gayndek noon yi waraade te tàggat na lii ñeel ma man fana daa ñi nga xamee ne ay fenkat lañ mu noon yi, muy jublu ci noonam yi rek. Jëmale naa man Sëñ Tuubaa samay tagg jëmee ko ci yonent bi nga xamee ne mooy géejug tab, mooy dafa bari woon ay may lool, loxom yi day sotteeku, lu muy ñàkk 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 du tee même bu amoon saafara sax du fanaan ci ay loxom. Kon ñi ne dañuy defee ne fii nga amoo doo joxe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu amoon capitalam sax da koy maye toog di xaar Yàlla. Wallaay ndeysaan, saxaaba yëpp loolu ci leen yaroon. Sayyidina Ali gis nga ko, daraan togg reer ba noppi ay miskin ñëw mu jël reer bu moom njabootam yëpp ñu muñ. Kon jëmale naa samay tagg jëmee ci géej ak tab ga ka nga xam ne mooy gaynde ak noon yi, moo ma tàggatal moom yonent bi ñi nga xam ne ay fenkat lañ, mu jublu ci noonam yi nga xam ne ay fen rek, ndax fen a tax benn ñi génne ko. Buñ demee nag ba fen boobee tax ñi génne ko moom Sëriñ Tuubaa ba Yàlla musal ko ci noon yi, loolu mu ngi koy jëlee ci tagg yi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa joxtu jëmale naa lil Mustafa ca ka ñu tànn ga matan ay tagg xablu ci lu jiitu ba ma nekkee ci géej ga, walay sa yan xooni te dit di ma jublu mu ko xeddan benn noon aw kablu wala loo xam ne daf may tëj. Nee na jëmale naa ci kañu tànn ka di yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay tagg ba ma nekkee ci géej ga ci la jiitu. Moo tax man Sëriñ Tuubaa ku ñuy tuddee noonu dootu ma jublu mu ko wala luy tëj doomu aadama bi, ngir loolu ba tey tagg yi ko ko may. Kon bu demee ba mucc ci ay noonam, mucc ci li koy jéng lu mel ni ëdduna wala bakkan ak bànneex wala saytaane ak i caaj yépp, dégg nga, ñi leen di woowee nasxaadu, day mel ni kon bu dee ba mucc ak mucc ci nooni saahiram yi nga xam ne ñoo ko jëloon yóbbu ko ci tukki bu sëri ba, axrajo ilal biladi naiya wa naa la fiya fawqa samain saariya. Dégg nga, bu demee ba mucc ñoom, kooku tagg yonente ba tey man ngeen ma ko may. Hadiyati samay hadiyee tagg loxo jëm na ci yonent bi, kafat nii moo ma fegal alxaara lépp luy gàcci, waxalalat moo saxalal ba tey isxaara ak nooy la dal xedaa fa samay noon.
Hadiya yi ma xam ne moom lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu ne muy tàmbalee weeru muharram ba jumaada saaniya. Nee ne moo ma fegal gàcci ba sama diggante ak noon yi aw ma fa benn gàcci. Waaye itam samay noon buñ demee ba nooy ba nga xamee ne ñoom ñëpp soxlaatuñ sax ci jël seeni ngàndaay di ma lor. Nee na loolu maa ngi ko amee ci tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga xasida gi ba tey nii la daane woon, bayit bi la daane woon. Gis nga itam bii itam nii la ko defoon. Moo tax sëriñ bi ku xarala xarala la ci wàllu mbind. Kon xasida googu mel ni moom it jeex na. Kon suba bu ñëwee ñi ngi war a dal xasida gu tudd fastaqim incha allah fastaqimu lahum.